Riz J'adore, képp ku koy toggee sa jëkkër yow rek lay topp. J'adore, on adore.
Waaw, jërë ngeen jëf. Alhamdulilahi rabbil alamin. Ñu ngi leen di nuyu bu baax, di nuyu ñi ñuy seetaan yëpp, di jiital ci nuyu bi la xalif général des Tidianes, Serigne Babacar Sy Mansour, di nuyu njabootu Seydi El Hadji Malick yëpp ak jullit ci Sénégal yëpp, di nuyu aussi suñu kilifa, suñu xalifa, suñu papa, suñu lépp, Massata Ndiaye mi taxaw suñu wet. Gëm naa ne li ñuy wax aussi ci ndigalam lañ koy waxee, ànd ceeg njaboot gi yëpp ak Baye Ndiaye ak xaritam yeeg yëpp ñu nekk fii. Vraiment ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax. Xam nga ñun moom comme dañu bëgg a nekk ay taalibe ba pare aussi, lii ñuy def nii rek, comme ni ngeen ko xamee, legs familial la boo xam ne suñu ay maam, suñu ay waajur ñoo ñu ko bàyyeel, ñu war ko perpétuer, war ko continuer. Te loolu nag suñ ko bëggee def, li olof di wax rek, ku yokkul da ngaa wàññi. Dañu ànd ñun toute la famille. Affaire bi ni ngeen ko gisee nii, li muy rëy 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 du man, dañ ma ciy tudd rek, waaye dama ko ànd ak suma ay mag, suma ay rak, toute la famille ñoo ci jàpp, ànd ci di ko liggéey. Mu nekk loo xam ne legs familial la, moo tax buñ ci defee benn daaw, ren dañuy bëgg a tripler wala multiplier rek ngir jëmmi Yàlla subhaanahu wa taala. Waaw, gàmmu 2023 ñëpp xam nañu gàmmu bu metti la ci ñun, parce que ñun tey c'est la première fois ñuy gàmmu depuis notre naissance, ñun ñii ñëpp, muy suñuy mag ak suñuy rak. C'est la première fois ñu gàmmu te bokkuñu ko suñu waajur bi nga xam ne lii ñuy def moom lañ koy defal. Vraiment lu metti la, lu tiis la, mais tam dañ koy sant Yàlla. Su ngeen gisee moo tax communication bi sax bariwul, bariwul lu ñuy wax, parce que li nekk suñu ay biir xol dafa diis. Mais vraiment daal jàpp leen ni gàmmu bu metti ci ñun la, mais sant Yàlla aussi, parce que ñun li ñu mën a wax rek mooy nous sommes des résultats de notre père. Ñun amaguñu benn résultat, ñun defaguñu dara. Lii ñuy def suñu résultat papa la. Moom moo liggéeyal suñu borom ba Yàlla fayee ko njaboot goo xam ne ginnaawam ñoo ngi ko taxaw di def lu mel nii. Ñun defaguñu dara, amaguñu dara. Ëllëg bu suñu ay doom màggee la ñuy xam ni vraiment ñun est-ce qu'on a travaillé ou pas. Mais li ñuy def lépp c'est un legs familial de notre père, macha Allah. Ñëpp xam nañ ni ñun wax nañ ni suñu papa Masata mi nga xam ne mooy taaw tey di xale, moom moo ñàkk papa, parce que ñun ñàkkuñu papa, parce que nous on a vu notre fi sam papa daan teg tànk, Massa ñaar la fa teg. Lu sam papa daan def tey benn, Massa def na ko ñaar. Nous on n'est pas vraiment wéetuñu, parce que moom moo nekk au devant de la scène di def lépp. Ñun dañu nekk ci ay ginnaawam. Peut-être que moom moo am vide, mais ñun amuñu vide, sentiruñu ko parce que Masta est là, nos autres frères sont là, donc ñun on n'a pas de problème. Mais sant Yàlla nag quoi, ci suñu biir xol am nañ ci tiis, am nañ ci métit, mais bu ñu geesoo yem ci Masata suñu xel dafay dal. Sëriñ Abdou mooy suñu lépp. Ku ne xam ne ne ñun vraiment Sëriñ Abdoul Aziz Al Amin, Yàlla moo ñu boole woon ak moom, mu nekk suñu sëriñu baay, nekk suñu sëriñ ñun ñëpp. Bi mu fi jógee njabootam nekk suñu ay sëriñ. Kon wax dëgg Yàlla ñun suñu digganteeg Sëriñ Abdou lu profond la woon. Lii ñuy def dañ ko initier woon devant moom. Suñu papa moo ko doon def ak moom depuis 1974. Suñu maam doon ko def ak Sëriñ Babacar depuis 1923. Kon boog ñun dañu ñëw rek pour continuer. Nous on n'a rien créé. Ñun dañu ñëw rek tegu ci yoon bi ñu suñu ay waajur tegoon. Ñun créé wuñu dara, dañu fexe multiplier wala dëgëral ndono gi nga xam ne suñu ay maam ak suñu ay baay ñoo ñu ko bàyyeel. Mais nous on n'a rien créé, on n'a rien inventé. On a fait juste que topp ci ndigal bi ñu suñu ay waajur tegoon. Loolu rek lañ nekk, loolu lañ nekk di def. Ndaw ñi ak ñëpp, peut-être que damay jéem a joxe conseil rek, mais pour être un référence c'est très difficile. Bon, nit ki moom yaakaar naa ne moom mooy xool ki ni kii doy na ko référence, mais pour di def dara yaakaar ni yow référence nga pour nit ñi, c'est très difficile. Avec bon, modestie à part, moi je dis pas que référence là, mais li ñuy def day montrer rek ni ndaw dafa war a am kilifa. Comme li ma wax sànq, nous on n'a rien créé, on n'a rien inventé, lépp dañ ko fi fekk. Ndaw ñi nañu am kilifa, xam ni seen ay waajur, seen ay maam, liñ leen fi bàyyil, bu ñu ko toppee tegu ci yoon boobu, lépp loo xam ne bëgg nañ ko ci seen àdduna dinañ ko am. Nous de ce que nous faisons mooy topp ndigalu suñu ay waajur ba pare topp mag ñi. Mag ñi suñ ko waxee mooy ñu mel ni ay Seydil Hadji Malick, suñu maam Borom Touba, maam Baye Niass, Seydina Limaamu ak ñeneen ñi mel ni ñoom, Cheikh Oumar. Ñun ci loolu lañ bëgg a nekk, parce que vraiment ñun daal li ñuy wax ndaw ñi mooy nañu fexe am kilifa. Am kilifa daal, yaakaar naa ni lépp lu waay bëgg te bëgg koo def, bëgg a tekk ci sa àdduna wala sa àdduna jag ëllëg, fexeel ba am kilifa. Dëgg dëgg kilifa soo ko amee doo réer. Kon jeunesse bi nañu fexee am kilifa rek te nangoo ndégg ndigal, le reste Yàlla moo ko yor subhaanahu wa taala. Xam nga tey moom social moom dafa war bépp jullit ak bépp doomu aadama, mais li ci gën a am solo mooy lii ñuy def ñun ñëpp nañu fexe ba bañ ci gis suñu bopp, ba ñu fexe ba mu bañ a rëy suñu bët, nañu fexe ba bañ ko jël di ko ndamoo wala di ko bàkkoo. Lii ndimbalu suñu borom la rek. Yàlla mooy doom dimbali doomu aadama wala mooy dimbali benn famille pour ñu dimbali yeneen doomu aadama yi. Ñun daal li ñuy ñaan te di ko ñaan mboolem jullit yëpp mooy ñu ñaanal ñu ñun suñu famille yëpp ak mboolem jullit yi ba lii ñuy def Yàlla buñ ci gis suñu bopp. Gis sa bopp nag mooy def dara yaakaar ne yow Yàlla moo la, yow yaay, tu es un super héros. Fii y a pas d'héros, li fi am mooy Ndimbalu suñu borom moo fi am, jàmbaar amul, ko Yàlla dimbali moo am, te Yàlla na Yàlla dimbali ñëpp ba ñi fi ñëw ren, bu ëllëgee Yàlla kàttanal leen ba lii ñuy def ñoom ñu mën a def lu ko ëpp. Ñun loolu la ñuy ñaan te loolu la ñuy yéene Sénégal yëpp quoi. Kàlla sama xaala xii na, Yàlla nañu Yàlla musal ci cat, ndax cat tam dafa sew te cat baaxul. Xam nga nit moom mënul dara, ñun amuñu dara de soxna si, Yàlla moo ci teg loxoom rek ci mbir yi. Ñun bu ñu def dara ba gis ci suñu bopp, li ñuy ñaan Yàlla mooy lépp luñ dugg Yàlla na ci Yàlla teg barke. Ñun suñu ay mbir fi ñu ko teg mooy am kilifa rek. Dama gëm ni nit su amee kilifa, lépp lu mu bëgg ci barke Yàlla mën na ko defal. Te barke mag ñi mën nañu lu ne. Moo tax tey bu dee jumaa ji wala leneen, c'est loolu devoir la de tout un citoyen, devoir la de tout un Sénégalais. Le plus important dans ce pays mooy il faut être utile à ta communauté, mooy tarixa bi nga bokk, il faut être utile à ton pays, il faut être un serviteur de ta nation. Loolu moo gën a am solo. Te ñun vraiment notre slogan, c'est d'être des serviteurs de notre nation, nekk ñoo xam ne tey dañuy wax ni am na lu ñu defal suñu réew. Vraiment que loolu lañ bëgg a doon, citoyen modèle, un citoyen boo xam ne il doit être utile à sa nation et à son pays. Te Yàlla nañ ko Yàlla boole defal ak mboolem jullit yëpp. Waaw, jërë ngeen jëf, asalaamaaleykum. Non, mbégte, xam nga mbir mi moom, kii joxe war na bég, mais ki muy moom dafa war a sant ki muy jox, ndax nit kiy jël moo la permettre yow nga mën a def te Yàlla tax. Soo yoroon dara di ko joxe te amoo ku ko jël, doo am yiwu Yàlla. Ñun dañuy remercier nit ñi nga xam ne yëpp dañ fiy ñëw di fi jël si dara, ndax ñun ñoo leen ameel njukkal, parce que ñoom ñoo ñu permettre ñu mën a def te Yàlla tax. Kon ñun ñi ngi remercier képp ku fi ñëw tey jël, ñi ngi sàkku ci Yàlla subhaanahu wa taala. Ren jëw ñëw bi nga fi ñëw jël si, bu déwénee Yàlla nga bokk ci joxekat yi. Loolu moo ëpp solo quoi. Le reste nag ndimbalu suñu borom la, Yàlla nañ ko Yàlla boole defal ñun ñëpp.
Riz J'adore, képp ku koy toggee sa jëkkër yow rek lay topp. J'adore, on adore.